C'est parti. Asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àddina. Tey nag dañuy am mbégte, comme niñ koy faral di defee, ñëw fii ci Wokaam. Ku wax Wokaam nag wax mosquée Divinité. Soo xoolee sama ginnaaw di nga gis mosquée bi, mais nee naa leen fépp foo xam ne jàmbaaru SONAGED ma nga fa, nañ leen fa fekk, waxtaan ak ñoom, xool naka la ñu toogee. Ndax ñun benn benn itte rek la ñu am, mooy cetu Sénégal. Te Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, ku nekk war nga ci def sa partition. Kon du ñu mën a def lu dul dugg ci terrain bi, xool suñu agent yi naka lañ nekkee. Ndax ku ne nawet xam ne nawet, wax dëgg Yàlla, ku ne nawet xam ne nawet ñax yu bëri la, mais ku wax nawet aussi xam ni am na lu bëri loo xam ne day yàq alam gi. Donc tey ñu ñëw fii ci mosquée Divinité, fekk fi équipe mobile bi nga xam ne ñoom ñoo nekk Grande Artère, ñëw pour waxtaan ak ñoom, xool naka lañ toogee. Salaamaaleykum. Ah, sëñ bi, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ah, jàmbaar ji, cheikh bi, naka mu? Yaa ngi ci jàmm? Tur bi naka la?
Man Assane Ndoye la.
Assane Ndoye.
Waaw.
Assane Ndoye, tey maa ngi la fekk fii mosquée Divinité, ngeen fi def liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Tey su ma la doon laaj activité bi ngeen def nii naka la tudd ak li nga téye ni muy pelle, ban utilité la ci am, lan nga may tontu?
Ah, franchement parler, d'abord maa ngi lay nuyu bu baax, di la remercier si geste bi nga def, ndax lii dañu war a di ko faral di ko soxlaa lu bari suñu liggéey, parce que ñu ngi def lu am solo si réew mi. Parce que saa bu ñu saa bés bu Yàlla sàkk ñu xëy, ñu ngi xool lieu yi nga xamante dañ sàdd, ñu leen nettoyé bañ set, comme ni si mel ni tey fi ñu nekk nii di si Wakaam, ñoo fekk si anam bu doy waar, ñu fas yéene ko di nettoyé, fas yéene dindi lii ba mu set wicc. Li ma yor ni mooy pelle. Dañuy dimbali lu baax a baax si ñuy liggéey, rawatina si bërëb bu ñu nekk nii. Ndax boo demee si formation bi ngay def, dañ lay njëkk a wax ni la booy liggéey day utiliser matériel yi nga xamante ni moom lay jox si bërëb bi ngay liggéey kaay, nga koy utiliser bu baax a baax. Te pelle bi dañuy dimbali si lu baax a baax si lu ñuy liggéey, parce que lii déjà mënoo ko liggéey say loxo, ndax am na ay objets dangereux yu nekk si suuf. Donc nag bu dee da nga yor pelle yi ak râteau yooyu ñoom seen, day gën a yomb si yow si liggéey bi ngay liggéey. Moo tax gi nga bu ñu fi ñëwee, liggéey métti wu si ñun lool lool. Boo ko xool si bët dina métti, mais si liggéey du métti, ndax matériel li ñuy yor nii dañuy dimbali bu baax a baax a baax. Franchement parler daal, boo si gàttal daal, li ñu la mën a wax daal mooy matériel daal, franchement am na satisfaction bu baax a baax si ñun daal, te am na lu ñuy dimbali tamit bu baax a baax tamit si ñun.
Su ma la doon laajte, dafa mel ni tey ngeen fi commencé wala kañ ngeen commencé fii?
Fii tey lañ fi commencé.
Ñaata fan ngeen fi war a def?
Waaw, ñun nag suñu liggéey amul fan, parce que ñun bu ñu ko xoolee si bët daal, mooy li ma la wax sànq bu ñuy commencé, si biir xool nii mën na bëri nii, mais ñun suñu xel bu ñu gisee benn bërëb même lu mu rëy rëy rëy, dañu jàpp dañ ko war a mën a dóor fët fët dem suñu yoon. Noonu la ñuy liggéey, te loolu la ñuy jàngal, te noonu la ñuy éduqué. Si tànk yooyu nag la ñuy topp ñun chaque jour. Lu mu yaatu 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 yaatu, mën na yaatu, mën na bëri suñuy bët, mais suñu xel dañuy ñëw song ko dem suñu yoon. Noonu habitude boobu la ñu am habitude di ko liggéey. Moom la suñuy superviseur jàngal, moom la suñuy encadrement jàngal. Si tànk yooyu la ñuy dox, si lañ mës a dox, si lañ sax fas yéene di dox ba keroog ñuy Yàlla def leneen di gën daal, franchement.
Fàttaliwaat ma tur bi.
Assane Ndoye.
Assane Ndoye.
Waaw.
Kañ nga nekk ci système bi?
Waaw, maa fi def booba léegi, def naa fi 6 mois nag.
6 mois.
Waaw, mais ba mu ñëwee fekk ma fii, day man def naa fi ay 10 ans franchement, parce que fekk naa fi encadrement yoo xamante ni daal, franchement tàggat nañ tàggat goo xamante ni nii fii famille la daal. Fii famille la, boo fi ñëwee dafay sant sa bopp bu baax a baax. Boo fi ñëwee tey, xam nga ku fi ñëwoon démb, xam nga ku fi ñëwoon bëkk démb. Tey mën boo taxawoon yow, xam nga ku fi ancien fii, tellement que ñun ñëpp ñoo nekk benn quoi. Fii noonu la ñuy liggéey, on est une famille. Xamoo ko sant Ndoye, xamoo ko sant Dia, xamoo ko sant keneen. Fii sant ñëpp benn la, ñoom ñoo bokk bi ñu sant.
Mooy SONAGED.
SONAGED daal, sant daal SONAGED la.
Merci beaucoup, merci beaucoup Assane.
Ok, jaajëf.
Jërëjëf Assane.
Jaajëf waay.
Wax ji am na solo, wax ji am na solo, mais comme ni mu ko waxee rek, nee na 6 mois la fi def, mais soo ko gisee day mel ne ku fi def 10 ans. Donc SONAGED noonu la, c'est une famille et une famille dafa war a soudé. Salaamaaleykum gars yi, naka ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ça va bien, ça va. Sëñ bi, tur bi naka la?
Julde, Julde Ñaan Fall.
Julde, est-ce que mën nga dindi sa masque bi ma xool la bu baax? Nga ne Julde?
Ñaan Fall.
Julde Ñaan Fall. Nga boole ñaari sant.
Waaw.
Jërëjëf, kon yow yaay Sénégal.
Waaw, noonu la demee.
Fi ñu nekk nii mooy mosquée Divinité. Tey ma gis leen ngeen ñëw fi ak grande mobilisation. Tey nga yor fourchette. Fourchette bi nga yor, ban utilité la am ci liggéey bi ngeen nekk nii?
Fourchette bi bëri na utilité, ndaxte soo xoolee pour mun na jël yebal taa bi kii si parla bi ak brouette bi si la ñuy liggéeyee, ndaxte dañuy gën a maanaam jàppale suñu doole. Waaw, ndaxte soo xoolee parla bi moo nekk nii, dañ koy yàpp Suñ ko yebee après brouette day ñëw ñu yebaat ko. Waaw, ndaxte fourche moom am na njëriñ bu baax a baax. Am na njëriñ bu baax a baax.
Naka nga gisee liggéeyu Sonaged?
Sonaged, ah, baax na daal, baax na lool, ndaxte soo xoolee liggéey bi waroon na gën a mun a yomb. Ndaxte munoo nekk ci benn bërëb di daan sa doole ba pare yow bërëb boobu munoo ko setal. Soo xoolee fii ay chantier moo ñu wër. Fii amoon na benn waay bu fi doon takk saret, li jardin moo fi nekk di defar ay fleur, mais waroon na ko gën a mën a defar ba nga xam suñ ñëwee dañuy maintien rek dem suñu yoon.
Kon su ma déggee sa wax, dafay mel ni Sénégalais yi ñoom ñoo suivrul ci politique bi nga xam ne moom la Sonaged di woote.
Loolu am na.
Te yow soo leen doon lancer message, lan nga leen di wax?
Su ma leen di lancer message, dama naa leen benn lam mënul yëngatu. Ñaari lam mooy yëngatu jëm kaw. Te jàmbaar amul ku ñu jàppale am.
Jërëjëf.
Waaw, loolu laa leen di wax, ñu gën a góorgóorlu daal.
Nga ne tur bi nakati la?
Julde Ñaan Fall.
Yow ñett Julde Ñaan Fall. Merci beaucoup Julde Ñaan Fall. Borom sant yu bëri yi. Waaw, comme niñ leen ko waxee rek, toujours ñu ngi fii ci mosquée Divinité, fekk fi jàmbaaru Sonaged yi, parce que benn yitte rek la ñu am, mooy cetu Sénégal. Te ñi suy taw muy naaj ak nu mu mënti demee, ñoom ñoo sañe signé benn pacte ak la société sénégalaise, di ko matal nag ba mat sëkk. Moo tax fépp foo xam ne gis nañ fa tilim, benn objectif la ñu am, jéem a xeex pour mu jóge fa. Mais pareeguñu, dañuy continuer xool yeneen jàmbaar. Waaye yéen a ngi ci de. Très bien, bu dara sedd. Salaamaaleykum. Ah mbokk yi, na ngeen def? Siyaar naa leen. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Naka liggéey bi? Ça va bien? Ça va, alhamdulilah. Comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi toujours mosquée Divinité, ñëw fekk suñu jàmbaar yi nga xam ne macha Allah, ñoom dañuy fàtte seen bopp, seen àddina yëpp, seen doole yëpp, parce que réew nag bul xool la la réew mu mën a defal, mais da ngay xool yow naka nga mën a defal sa réew. Te c'est des jeunes yoo xam ne ay yor ndaw ba pare am ay diplôme nag toog ci dara yi teewul leen lu dul liggéeyal seen réew. Kon boog du ñu def lu dul continuer suñu waxtaan rek ak suñu jàmbaar yi. Soxna si, tur bi naka la?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Maa ngi tudd Daba Diouf, dëkk Cité Batrin, Wakam. Maa ngi nekk agent de la Sonaged, équipe Younoussa mobile, foofu laa nekk.
Waaw, soxna si Diouf, du ma jaar ci sant bi sax parce que sant bi xam nga. Tey ñu ngi fii mosquée Divinité, ngeen fii liggéey liggéey bi am solo. Yow naka nga gisee taxawaayu Sonaged? Parce que tey fii ku fi ñëw da ngay sentir ne population bi adhéré wuñu ci politique bi nga xam ne moom la Sonaged di woote, muy un Sénégal zéro déchet, et ku nekk da nga ci am part nag. Yow naka nga gisee loolu?
Fii de, comme ni nga ko waxee rek, liggéey Sonaged dafa nekk liggéey boo xamante ne liggéey bu noble la, liggéey bu respect boo xam ne ñëpp a ko respecté, waa Sénégal yëpp, parce que au delà de tout mooy voilà, comme ni ma ko waxee, liggéeyu Sonaged dafa nekk liggéeyu noble. Wax dëgg Yàlla, nit ku ne, doomu aadama bu nekk.
Ma ne ngeen comprendre ko nag, ndax émotion lay waxee, xol lay waxee, ngeen comprendre ko.
Parce que nit, doomu aadama bu nekk, propreté ngay ñaan Yàlla am ko, santé, te loolu yëpp set moo koy maye. Sonaged moom fierté la, gis naa si ay jàmbaar aussi, wax dëgg Yàlla, ñu daan seen doole avec fierté aussi. Wax dëgg Yàlla, jàpp ko seen fukki loxo, xeebuñu dara. Ñun ay ndaw lañ yuy liggéey Sonaged te xeebuñu dara aussi. Comprendre nga, amuñu benn complexe pour liggéey si mbalit, parce que loolu moo ñuy may suñu santé, moo ñuy may suñu fépp fu ñu mën a dem ñu naw ñu ci dëkk bi, à travers tout le monde. Boo setee ñu naw la, boo setul kenn du la naw, kenn du la respecté, voilà.
Fàttaleeti ma tur bi.
Maa ngi tudd Daba Diouf.
Daba Diouf. Jërëjëf Daba Diouf, wax ji rafet na, waaye soo déggee muy wax da ngay xam ni xol lay waxee, émotion lay waxee, ndax jigéen la, xale la, am ay diplôme nag. Su ko neexoon mën na ne don du ma liggéey ci mbalit. Non, non, mais c'est pas ça. Waaw, nit ki da ngay jéem a utile dans la vie. Donc loolu mooy jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir Sonaged, nekk ay jeunes yoo xam ne am détermination nag ak doole. Waaw, leen rek moo leen yitteel, naka la ñuy def pour liggéeyal seen askan. Donc Toujours ñu ngi fii di mosquée Divinité. Xoolal ma, xoolal ma taa bi. Kon xoolal ma lii, ah, lii ku la ne woon lii fii la génne. Et pourtant ay Sénégalais ñoo ko fi def, ay doomu aadama ñoo ko fi def, parce que jot na nag ñu waxante dëgg, ndax réew mi ñoo ko bokk. Ku ci nekk war nga bay sa waar. Te foog naa benn nit suy gas, 10 nit du suul, góomu pax am fa. Te Sénégal, Sénégalais yi ñoo koy defar, amul kenn kuy jóge bitim réew ñëw duñ ko defaral. Kon il est grand temps ñu changer de comportement, xam li ñu bëgg, xam aussi fan la ñu war a yóbbu suñu Sénégal. Ndax cet su amul, wér-gu-yaram mënta am, mais cet su amul, sa jaamu Yàlla mënta mat. Kon boog lenn rek la ñuy def. Soxna si, tur bi naka la? Khady Ndiaye.
Waaw, superviseur grande artère.
Superviseur grande artère.
Waaw.
Waa tey kon dafa mel ni yow yaa fi indi équipe bi.
Waaw.
Waa tey soo doon wax ci liggéey bi ak lan nga ñuy wax?
Waaw, liggéey bi de, wax dëgg Yàlla, ay xale lañ, mais amuñu luñ ciy regretté, parce que man boo xoolee depuis 2012 ba tey maa ngi ci, te liggéey nañ, daj nañ lu ne, mais lu ñu am lu ne liggéey bi moo ñu ko may. Donc amuñu lu ñuy rëcc, dañuy joxe suñu doole, joxe suñu xalaat ak suñu xam-xam, parce que liggéey bi jaral nañu ko. Man fu ma dem liggéey bi laay ndamoo. Nëbbatuwuma si, làkkatuwuma si, sama tenue moom laay xëyee, moom laay wàccee. Ku ma xam UCG nga ma xamee. Man moom gàcce ngaa laa ma UCG laay wax. Te liggéey bi lu mu laaj man dama koy joxe, aw ma ci tànk ginnaaw. Te nu mu gën a baaxee rek noonu laay xoolee di ko def à chaque fois. Fu mbalit am, bu jaree ma woote renfort, comme nu ma def nii, damay woo sama supérieur mu indil ma équipe, ñu dindi ko mu set, parce que dëkk bi bu setee ñun ñëpp la setal. Waaw, liggéey bi moom ñëpp a ci xaj, liggéeyu ñëpp la bu Sénégal jëm kanam baax. Ñun moom UCG dañuy ñaan la ca kaw ca kanam, ñi nekk ci kaw Yàlla gën a yokk seen ndombal tànk, ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw tamit Yàlla gën a yokk suñu ndombal tànk, defal ñu liggéey ci ñun, ndax yaakaar ne liggéey bi bu avancé ñun ñëpp la avancé. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi ku xool am na fu mu jóge te am na fu mu egsi. Loolu nag ñu ngi koy sante Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla may ñu wér ak kàttan ba li ñu sóobu ci liggéey bi ñu mën koo continuer incha Allah. Loolu rek la ñuy ñaan.
Jërëjëf soxna si, tur bi nakati la?
Khady Ndiaye, superviseur.
Khady Ndiaye, superviseur grande artère. Khady Ndiaye, wax ji leer na, rafet na. Y a pas de sot métier, mais li am solo mooy nga am soxla fajal ko sa bopp, te dara du la ko may lu dul nga nangoo liggéey. Ñaar loxo mooy takk tubéy, mais ñaar mooy takk sër. Donc man wax dëgg Yàlla am naa mbégte lool, ndax soo xoolee Sonaged xam ni lii ëpp ci personnel am jigéen am na ci solo, te jigéen moom mooy humanité, jigéen mooy àddina. Donc ñii ay jàmbaar yoo xam ne ay jàmbaaru fàkk tëdd, man ay Aline Sitoé Diatta laa leen tuddee, ndax amul benn koo xam ne day taxaw naan su ma nekkoon góor, ndax koo dégg mu naan su ma nekkoon góor dinaa def, su nekkoon góor du fa def dara. Kon bokk toujours dañuy duggaat rek xool, parce que liggéey bi ma fi gis daal tey yéeme na lool, liggéey bi yéeme na lool, ndax man lii ku ma ne woon mi ngi fii, wax dëgg Yàlla du ma ko gëm. Donc man maa ngi waxtaan ak askan wi, les Sénégalais. Jot na nag ñu waxante dëgg. Waxante dëgg du lenn lu dul jéem a xool naka la ñuy def pour mën a defar suñu alam, ndax nit amul lu dul environnement am, nit amul lu dul boppam. Wax naa ko sànq sama biiru wax, nee naa leen réew mi amul kenn kuy jóge fële ñëw duñ ko defaral, ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Kon boog il est grand temps ñu xoolaat suñu jëfin, xool naka la ñuy defee, ndax nit tey li ma fi gis, macha Allah. Waaye mais ana taabu mag bi ma fi fekkoon? Oh, vous êtes les meilleurs, vous êtes les meilleurs. War naa pare ko. Oui, vous êtes les meilleurs, mais waa kay wa comme ni ma leen ko waxee rek, toujours ñu ngi suñu live pour wane suñu jàmbaaru fàkk tëdd yi, liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir terrain bi. Ndax wax dëgg Yàlla, ku mënula yéegit, ku daanu nga war ko mën a bës. Te yéen gàcce ngaalama lay wax, ndax ay xale ñoo fi nekk, ay jigéen, ay góor, ay xale yu ndaw, doon ay volontaire nag, nangoo liggéeyal seen askan, nangoo liggéeyal réew mi. Kon yéen àddina yëpp war nañoo jël ci yéen exemple.
Addina yëpp war nañoo jël ci yéen exemple ci liggéey bu mag bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci réew mi, ndax ku ko def ku nekk nag bëgg na ko wax. Loolu moo tax SONAGED ñëw ne fépp foo xam ne samay jàmbaar ña nga fa, dinaa dem fekk leen fa, waxtaan ak ñoom, dalal seen xel, xamal leen ni maa ngi seen wet. Loolu moo tax ñu ñëw fii, gis nag liggéey bu mag bi nga xam ne yéen a ngi ko fi def, ndax sànq bi ñuy soog a ñëw, liñ fi fekkoon ak léegi li ñu gis nii, man dama ne est-ce que doo dafa am ay jinne yoo xam ne ñooy ñëw di jàpp ci liggéey bi, ndax lii macha Allah la ñuy wax. Lii daal daw na yaram. Li woykat bi naan lii daw na yaram, mais li ma gis nii daw na yaram way, ndax yéeme na daal, yéeme na way, yéeme na. Est-ce que xam nga vous êtes les meilleurs, ah voilà, vous êtes les meilleurs. Waaw, parce que man suma yaram dafa daw, parce que bi ma ñëwee gis li ma fi gis, def naa ci 30 et quelques années, mais njàmbaar gi ma gis ci yéen, détermination bi ma gis ci yéen, non, donc lii man mosuma gis, parce que li ma fekkoon foogoon naa ne du jeex, mais su ma gisee bii dama ne est-ce que du dafa am ay jinne yoo xam ne ñoo ñëw jàpp ci liggéey bi si, parce que nit sooy def lu baax, Yàlla daf ciy jàpp, te li ngeen def nii jaamu Yàlla la. Certes SONAGED dina leen fay, mais Yàlla fay, Yàlla moom moo ëpp doole lépp, te incha Allah loolu ngeen di am. Et leen rek laa leen di xamal: seul le travail paye. Nit ki, nit ku tuuti amul, yow yaay tuutal sa bopp. Waaw, parce que Yàlla doomu adama la gën a fonk ci lim bind. Donc yow yaay gëm sa bopp, am objectif ne fii dinaa fa dem, et dara jomb leen nag ci kër gi. Waaw, ay xale ngeen.
Dara boo si demee ak ngëm-ngëm rek, da ngay mel ni miracle la, te du doon miracle. Sa ngëm-ngëm, sa jom, sa fula ak fayda ak sa fit moo la koy may, moo la koy yóbbee. Nga bañ a xeeb dara, xam ne li ngay def nii lu baax la, lu ñu respecté la si askan bi, nga fier si def ko avec fierté. Loolu kese la, mais du lenn loo xamante ne am na miracle ci biir daal.
Merci Daba. Su ma déggee sa wax miracle, effectivement miracle la, parce que li ma gis nii léegi miracle rek laa koy mën a tuddee, parce que dama xam ni loxo suñu borom mi ngi ci biir. Waaw, ndax kenn mënu la, ku ñu dimbale rek moo am, mais yéen Yàlla moo leen di dimbale, parce que cause bu noble ngeen di dox quoi. Donc dama leen di jaajëfal rek, di leen wax ni ngeen gën a góorgóorlu, xam ni kër gi yéen ay borom, yéen a koy mujjee. Et nit lu mu am rek moo ko may boppam, te dara du la ko may lu dul nga nangoo liggéey, daan sa doole. Tey yéen a ngi ci waar wi. Donc tey su ngeen doon ñaax seen morom yeneen jeunes yi ci naka la ñuy def, parce que li ngeen def nii du benn lam du yëngatu. SONAGED mi ngi def kéemtalaay kàttanam, mais il faut que askanu Sénégal ñu adhéré ci li nga xam ne moom lañ bëgg, parce que Sénégal zéro déchet, c'est possible, hein, c'est possible.
C'est possible su ku nekk bu jàppee ci liggéey bi, parce que comme bërëb yi nii wa nit fu muy liggéeyee, fu mu mënti nekk di liggéeyee, war na veiller à ce que foofu mu set. Yaa ngi dégg? Tey par exemple ay nit a ngi liggéey fii nii, lieu bi warul woon mel nii. En fait nit ñi waroon nañ cee jàpp, veiller ci loolu bu baax a baax, ba nga xamante ne ñun bu ñëwee duñ fi, waxuma duñ fi fekk benn déchet, mais liggéey bi du déborder comme genre nii. Ñu jàppale ñu ci loolu. Askan bi buñ ci jàppee, dëkk bi mën na set de, mën nga romb doo gis benn déchet. Loolu c'est possible ci kaw ñoom ñu jàpp si, jàppale ñu bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di ñaan, di leen ñaax ñu jàpp si liggéey bi, jàppale ñu si. Bac yi ñu ngi partout dans le Sénégal, foo dem di nga fa fekk ay bac. Ñu bañ a jël ay ordures di ko sànni si mbedd bi partout. Nous sommes des humains quand même, ñun ay nit lañ. Doomu aadama nit nga, nit rek nga mën a doon. Nit propreté dafa bokk ci.
Kon daal nit nite.
Nit nite, voilà, merci beaucoup, nit nite.
Merci Daba. Ndeysaan, Daba nee na nit nite, c'est vrai, nit nite. Kon boog di comme niñ ko defoon, ñu ngi nii ci mosquée divinité, def fi liggéey bu am solo, waaye liggéey bi yemul fii de, ndax SONAGED mi ngi partout au Sénégal. Foo dem ci Sénégal rek di nga fi fekk waa SONAGED. Donc dañ leen di joxaat dig daje rek, tasewaat nag yéen ci yeneen jataay, xool yeneen jàmbaar, xool naka la ñuy def, ndax benn objectif rek la ñu am: un Sénégal zéro déchet. Moi je dis que c'est possible, mais il faut que Sénégalais yëpp adhéré, ndax politique boobu la suñu directeur général woote, ci la kilifa yi aussi woote, même man mii moom laa woote, ndax Sénégal benn bopp la.
Kenn mënu ko xar ñaar. Kon ñu jox leen dig daje. Waaw, di leen ko wax rek, xoolal, xoolal ma jàmbaar yi. Ah, te man li ma ciy jaaxal mooy yéen ban heure ngeen di xëy ak ban heure ngeen di wàcc?
8 heures.
8 heures.
Wàcc 14 heures.
Oh, xoolal ma lii, 8 heures ba 14 heures. Non, vous êtes les meilleurs.
Non, nous sommes les meilleurs.
Oui.
Oui.
Su la ne oui.
Tout Sonasec.
Oui.
Tout Sonasec. Sonasec every day, every time, every moment.
Mais xoolal ma loolu, every day, every time.
Every moment.
Every xoolal ma loolu. Ndeysaan, xam nga lii soo gisee ñoom détermination bi ñu am ak ni ñuy defee nii, da ngay xam ne ñii wax dëgg Yàlla xol la ñuy defee, xol la ñuy liggéeyee. Donc te soo liggéey ak xol bu yaatu doo sonn, ah, sa xol day neex, da ngay bëggee di liggéey mu yomb lool. Doon boog sëñ bi, noo gisee liggéeyu Sonaged?
Macha Allah, liggéey Sonaged vraiment jaar yoon la.
Ah, yow xanaa pël nga?
Non, pël la.
Ndeysaan, kooku sama jaam la. Gis nga, comme ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi fii mosquée divinité. Xoolal mu mosquée bi kan, xoolal lii bijou bii nga xam ne moom la ñu suñu borom defal, muy mosquée divinité, ak fi mu nekk ak ni ko suñu borom aaree. Kon boog ñun aussi population bi nañu jéem a aar as lieu bi, ndax mbalit yi ñuy sànni fii mooy naaw di fa dem. Et képp koo xam ne suñu nee bërëbu diine, xam ne cet daf ci bokk, cet mooy àddina. Kon boog maa ngi woo Sénégalais yëpp naan leen su cet amul, wér-gi-yaram mënut a am, mais cet su amul, jaamu Yàlla du mat. Te ñun ñaar yooyu rek lañ fi am, wér-gi-yaram ak jaamu Yàlla bu mat. Ndax képp kuy ñaan Yàlla, bëgg nga li ngay ñaan suñu borom nangu ko. Kon boog nañ jéem a fexe ba am environnement bu set, te environnement bu set kenn du ko def lu dul ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci fii di ko jëfandikoo. Kon boog ñu dem seeti ñeneen rek. Waaw, ñu dem seeti ñeneen, parce que comme niñ leen ko waxee rek,